Cant ak ngërëm ñeen na leen yéen ñi seetaan Syndicalisme TV, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, wàllum wér-gu-yaram lañu koy tàmbaleek tey ji nag ab salfaaño dëgg amaat gannaaw grève bi nga xamante ni si ñoom waa pharmacie nag dal dinañ koy amal, tëj seenu buntu ràpp la ñu def, jaay ñu benn garab si jamono joojee nag. Grève boobee nag tàmbali ko 8 waxtu ci suba jàpp 1 waxtu ci bëccëg bi nag, ñoom pharmacie nag dal dee tëj ràpp nag, malade yi nag ak seeni mbokk fu ne waagar waagar nañu fa nag, waaye gisuñu kenn ku leen jaay. Mu ne jafe-jafe boo xamante ni itam ñëwaat na lalu rek ci jafe-jafe yi nag wér-gu-yaramu Sénégal di dund gannaaw grève bi nga xamante ni si yenn ci kër docteur daal dinañ koy amal. Waaye itam ñi nga xamante ni si dañoo jàppal tànk seen naataango sage-femme yi nekkoon foofee nag nga xamante ni moo di ca diwaanu Louga, te yoon dal di dal seen kaw gannaaw faatu astu soxna boobee ci ay anam yu doy waar. Addu jëmale ci mbirum njàng ak njàngale nag, ci jamono ji lu tollook 7000 enseignants décisionnaires yoo xamante ni si ñoo ngi sàkku rek ab meilleure gestion ci seen carrière. Loolu mel nag moo tax rek ñu dal dee rango ñoom itam ay morceau yu xonq, ñoom ñooñu nga xamante ni si ay jàngalekat ñu nee na daal dañoo victime wu jëm ci injustice, waaye itam bëgg rek ñu reverser seen corps boobee ci fonction publique. Ñoo ngi sàkku imam itam rek abrogation jëm ci circulaire 9 avec effet rétroactif boo xamante ni sam ñoom décisionnaires yooyu danañ mun a tax rek ñu dal dee voyager ak seen ancienneté jëm ci 40% élémentaire, 30% ak moyen secondaire bi nga xamante ni si état dafa war a fexe rek ba pérenniser seeni ay disposition ngir rek loger mbooleem enseignant bi nga xamante ni si moo ngi ca FNR. Sàkku nañ itam ci état bu Sénégal mu dal di renouveler wala sax gën a yéesal niveau gi nga xamante ni moo ñeel cotisation sociale ak harmonisé bi nga xamante ni si moo ñeel rek FNR boobee nga xamante ni si dina leen tax rek ñu remplir bu baax a baax condition d'éligibilité bi nga xamante ni si dina ñeel rek reversement, puisque ñoom si jamono jooje nag des professeurs université ñoo ngi ciru rek ci lu tolloo ko 60% seen salaire jëm ci retraite yi. Loolu mel nag moo tax ñoom itam ñu bëgg rek ñu xoolaat seenu mbir ci jamono ji nga xamante ni jàpp nañ ñoo ngi def liggéey woo xamante ni lu am solo la ci njàng ak njàngale. Addu benn baat ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal gannaaw 795 tests yooyu ñu daal di def Sénégal nag enregistré tolloo ko ñeent cas coronavirus, ñaari nag ay cas communautaire lañu, yeneen ñaari cas ay cas importé lañu, maanaam dañoo ko jéggaani bitim réew. Ñeenti patient yu hospitalisé woon nag ci jamono ji wér nañu nag ba war a ñibbi seenu kër. Benn cas grave cote dong rek lañ amal foofee ca service de réanimation yi foofee ca l'hôpital ya. Ci jamono ji nag amul kenn koo xamante ni ñàkk na bakkanam ci bëccëgu ko tey jii ci lu ñeel nag mbasum coronavirus boobee nag Sénégal niki 2 at ak léegi nag lu tolloo ko 85 982 cas gis nañu ko fi. Li nga xamante ni si ñoo ci wër toll ci 83 999, 1965 ñoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan, 17 di 17 ñoo nekk ci lal l'hôpital ñuy saytu. Ba ñu tàmbale ñàkk bi ak léegi lu toll ak 1 464 518 nit ñoo xamante ni si jot nañu na ñàkk ci woppi Covid 19. Woyal ba tey xibaar yi dem ba ca Zac Mbao, foofee nag kenn ca ñi rëccoon ca commissariat ba nag mujjee nañ ko teg loxo. Fin de cavale lañ ko duppee, maanaam rek daw ba mu doon daw rek ngir rëcc nag loolee moom jeex na. Kenn ci ñaari frères yi nga xamante ni si ñoom ñoo évadé woon ca commissariat bu Zac Mbao ka juma 8 fan ci weeru avril bi ñu weesu nag, mu nekk nag loo xamante jamono ji jal dinay jeex. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi ko xëy fësal di xamle nag moom dañ ko arrêté gannaaw ab collaboration boo xamante ni si waajuru xale bu góor bi def na ko ak police. Ñaari rakk yooyu nag dañ leen arrêté woon, placé leen en garde à vue gannaaw bi nga xamante ni si dañ doon trafiqué lii de ñoll si di yamba, waaye itam toppee leen nu ñeel wàllum coup blessure volontaire, maanaam dóor nit ci loo xamante ni yaa ko tey. Loolee itam gannaaw bi nga xamante ni sax na mu def ba rëcc nag, yéene kaay mu ngi koy xamle nee na rek ca toilette la dem, gannaaw si nag ca la dal dene waqet rek daw, waaye nag mujjee nañ ko jàpp moom waajooje nga xamante ni si da doon jaay yamba, ñu jàppoon ko yóbbu ko ca commissariat bu Zac Mbao. Tey jii nag yoon tegaat na ko loxo, war koo defeere laata ñuy càmbar atteem. Xibaar yi wax ci mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr nag pënd ba wureegul nag ab mbir mu yees dal di cee am gannaaw nag ba ñu filmé ab nataal woo xamante ni si booba si jamono jooje ñoo nga amal seen confrontation ci bureau doyen des juges diggante Adji Sarr ak ki nga xamante ni si moo di Ndeye Khady Ndiaye, ex patronam ca Sweet Beauté, salon boobee nga xamante ni sax moom lañ jàpp ne moom la mbir yooyee nag ñuy ruumandaat ne foofa la amee, di ab viol boo xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci Ousmane Sonko jëm ci Adji Sarr. Moom moomee nag di Ndeye Khady Ndiaye daal di soupçonné nag ne accusatrice am boobee nag ak kiitam ki nga xamante ni moo di activiste bi di François Hélène Guèye, ñoom ñooñee nag ñoo jël image yi dal di koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Lu ñu mel nag moo tax moom Ndeye Khady Ndiaye moomee nag toogul benn yoon, ab plainte daal la xaatim dal di koy jébbal ki nga xamante ni si moo di procureur de la République. Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Syndicalisme TV. Lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar, di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Fi ak booba ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Jaa ngeen jëf.